Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.
Ah, jullit bari na fi di, c'est-à-dire xàq bi ñu jox décembre, joxuñ ko Ashura, parce que Ashura day ñëw rek ñu ne Ashura, Ashura. Waaye décembre, boo gisee weer yi tubaab yi am, ñu jox leen yenn àq yi, dañuy fayee ko weer, dañuy fayee ko suñu weer yi. Moo tax lépp lu ñuy def ci weer tubaab yi lañ koy def. Loolu moo tax. Waaye kay du tee ñu jàpp ne Ashura Ashura la, Taasuwa Taasuwa la. Ñi ko jàpp ñoom jàpp nañ ko ba pare rek. Ñi ko jàpp nag dale naa ñorul. Waaw, taxul nañ taxul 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 ñu nekk ñàkk a nekk jullit di nekk nañ ay jullit, c'est-à-dire lii daf leen ñor, ñii lii ñor leen. Waaw, bu fekkoon ne nag àq bi ñuy jox décembre jox nañ ko Ashura, kon kay ma mu neex. Waaye nag du benn, parce que bii dafa am lu ma àndal, bee àndul ak dara.
Waaye mu mel ne wax fa dëgg Yàlla, tam xarit miin nañ ko ci wax fa dëgg Yàlla weer wi, te ragal naa ne ajjuma bii di ñëw la, soreetul ci borom xam-xam yi d'après seen njàngale. Est-ce que tam xarit cere yeeg lekk yeeg yooyu tamit diine la comme tabaski wala aada la?
Non, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku ci togg ñam defaral ko sa njaboot, woor bés bi Taasuwa ak Ashura, nee na yiw la, sunna la. Loolu Yonent bi ko wax. Te am na ngëneel yu bëri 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 yu ci ñëw yuñ ci wax. Boo demee tey fu mel ni Tiwaawoon, Ashura niñ koy màggalee moom lay taali, parce que ñoom danañ def, te xam nga alxames la Taasuwa, alxames la Taasuwa, dañuy lekk cere yi ak yooyu ñi nga xam ne moo leen ñor ak taaje booni yooyu. Alxames la. Ajjuma nag mooy Ashura, ci la ñuy def ziyaar mag bi. Ci la ziyaar bu mag boobu amee Tiwaawoon, nga xam ne doomu sëñ Abdou moo ko jiite di Moustapha Sy, ñu koy defee foofu nag. Waaw, di ziyaar bu rëy. Ñoom xam nañ luy Ashura te bàyyi nañ ko xel. Foo dem rek am na ñu jàpp lii, am ñu jàpp lee, waaye ñun nag lañ jàpp Tiwaawoon mooy Ashura màgg na. Parce que premier at, xam nga toog ba at mi ñëw nga naan wuy at mi ñëw na, nañ lekk cere yi, jeex na ba déwénati. Du loolu. At da ngay seet lu bon li nga doon def nga jéggulu ko, lu baax li nga doon def nga sante ko Yàlla. Waaw, santal Yàlla ci lu baax li, sa jéggulu Yàlla ci lu bon li nga doon def. Loolu mooy Ashura. Waaw, at mu bees loolu, décembre ak Ashura yépp a ci am. Booy dugg ci at mu bees rek, fasal yéene seet li nga def ci lu bon yépp nga jéggulu ko, li nga def ci lu baax lépp nga sante ko Yàlla subhanahu wa taala. Voilà, moom la ñuy defee Ashura.
Macha Allah. Waaye mu mel na am na lu ci ràññiliku lool, mu mel na muy taajaboon. Ci noonu taajaboon moom it luy nekk at.
Taajaboon day ñëwoon Ashura ko gën. Taajaboon joojoy taajaboon mooy waxtaanee boroom xam-xam yi Yàlla teral ci bis boobu. Ku demee ni yonent Yàlla Muusa, ca Ashura la ko Yàlla baal. Ku demee ni yonent Yàlla Noox, ca Ashura la ko Yàlla jéggal, alak ay noonam. Firawna ci lañ ko alak. Yooyu ñu waxtaanee ko, njaboot gi xam ko, mu ëpp doole di tëgg ak a fecc ak a taajaboon. Taajaboon yooyu moom ay fola rek, ay fola rek ba mu ëpp la nag. Gisa niñ ko médiatiser fi mu toll. Dañ ko médiatiser ba mu ëpp. Boo demee télé boo dem sax invité nañ ay nit. Waaw, télé boo dem invité nañ ay nit. Maanaam ay caaxaan suñ ko dooleelee rek mu am doole. Waaw, waaye buñ ko nasaxalee mu nasax. Waaye gannaaw dañ ko dooleel nag mu am doole. Waaye ci ñi ko dooleel. Waaye bu fekkoon ne def nañ ni na ñuy def Tiwaawan, kon loolu doole jooju am. Comme ak Alioune Sall, gis nga ni muy def. Alioune Sall itam te da ci organiser. Loolu la ñu bëgg nit ki def ko ci Ashura. Waaw, Ashura boo demee dañ ne la bu juróom-ñeenti fan ñëwee wooral, fukkeelu fan bi ñëwee wooral. Su ko defee defal say ñaan, defal sarax, saraxel bëgg nañ ko nga sarax ku néew doole, dimbali ku ñàkk, seeti ku feebar, Yooyu yëpp nga def ko, seeti borom xam-xam, nga ziyaare ko, nemmeeku ko. Yooyu yëpp ci bis bi lañ ko cee bëgg. Waaw, loolu la ñu santaane. Waaye waxuñ la ay tëgg ko fecc ko yu kenn xamul. Gars yi di leen invité, ñi jigéen ñi sol jaaya, góor ñi sol ay kenn ay sër. Loolu kenn xamu ko. Ah, loolu ay affaire sabotage la rek. Waaw, amul njëriñ, parce que bu amoon njëriñ, ah, mag ñi ñu fekk ci mag ñi. Waaw, waaye fekkuñ ci mag ñi. Taaja boon nag moom naka jekk naka fi la nekk. Waaye kenn mënu ko fay jëlee, kenn mënu ko fay jëlee, ndax dafa am doole. Dafa dem a dem a dem ba doole amagul mu am ko, ba doole amee nag ñu médiatiser ko, mu gën a am doole. Waaw, moo tax foo télé boo dem, boo seetaan ñu naan taaja boon ji, taaja boon ji, taaja boon ji. Waaw, daa mel ni sax tamxarit taaja boon rek ci am solo. Moom daa mel ni taaja boon dong ci am solo. Waaye nag def nii ñuy def, dajale nit ñi, woote borom xam-xam yi ñëw toog, nga waxtaan ak ñoom, pare dem Seydi Hadji Malick, dem sëñ Babacar, dem Seydi Hadji Mansour, dem ci maam Abdou, dem ci maam Habib, dem ziyaari ñoo ñëpp, dem Serigne Mansour, Serigne Cheikh, Serigne Abdou, ziyaari ñu ñëpp, kilifa yi bañ daj. Loolu daal mooy bis bi, mooy wane ne génn naa ci at, maa ngi dugg ci at, mu bëgg nag at muy dugg dàq mu ni ma génne. Waaw kay, ba defee nag, ah, Ashura lay doon. Ça fait l'occasion, ñu ngi invité ñëpp. Waaw, ñu ngi invité ñëpp. Bëgg nañu, sëñ Moussa nee na bépp kër, këru diine bu fi nekk ak kër bu mën a doon, ñu ngi invité ña fa nekk. Di leen invité. Waaw, di leen wax ne bis bi seen bis la, parce que ndaw ñee ko moom. Waaw, bisu ndaw ñi la, bisu ndaw ñi la. Bisu ndaw nag, ndaway koy fekkee. Kon na ndaw ñëpp fabu ñëw Tiwaawoon. Bu ñëwee fekkee ko, muy ajjuma, incha Allahu taala, ajjuma lay doon ci la Ashura bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Mu mel na tamit, wax fa dëgg Yàlla, am na beneen fee buñ ci daan wax, xaw ma nag ba xam liñ nekkoon xale la wala wér na. Boo tusngaloo da ngay gis Fatou Bintou yaa Rasulullah.
Waaye doo gis Fatou Bintou, man doo gis dara, dara doo ko gis. Waaye doo gis tus, tus doo ko gis. Ay wax la rek yooyu dañ koy, ah, xoolal léegi su ma jëloon torse nit ko fenn wala ñu dem ci géej gi, ma jam torse bi fenn ne la xoolal, da nga gis Seydi Hadji Malick. Booy xool di ko gis, booy xool rek di gis. Doo gis Seydi Hadji Malick, maanaam day dem nit dana da lay jeya jeya jey ba nga defee ne yow gis nga ko. Mais Faatumata bintu Rasul ba mu nelawee yàgg na. Ñee leen nag defal tusngal, tusngal xam nga ñuulal bët la. Su ñuulal bi ñëwee jàpp jant bi, ah, dalay jox nit, dalay jox nit. Nga gis ne ku jigéen ju mel ni luy fóot, mel ni luy weer, ñu ne la Fatimatu bintu Rasul la. Du kenn, dañuy fen rek, dara du ci dëgg, dara du ay fen la rek, dara du ci dëgg, dara, dara, dara du ci dëgg.
Macha Allah. Kon bu fekkee chapitre boobu, ragal naa ni chapitre boobu baax na, waaye ñu accéder ci loo xam ni Amath.
Waaw, mais dama bëggoon nga baal ma, Oustaz, ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.